Auzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyatiha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa nawwir fikrati wa qalbi arsida. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak ñaan gi Sëriñ Muntaqa Basiru, mu yàgg fi lool te wér, ana Sëriñ Bay Si Mansour ak mbooleem xalifa généraux yi nga xamante ni ñooy taxawu lislaam di ko dundal. Yàlla leen Yàlla yàggal te kàttanal leen, tawfiixal leen. Di ziyaare bu baax njabootu maam Cheikh Issa Diène gépp, Cheikh Abdou Latif Diène, xalifab maam Cheikh Issa, Sëriñ Sidi Xëy, xalifab Sëriñ Basiru Diène, Sëriñ Aline Badara Diène ak Sëriñ Basiru Diène ak seeni rakk yëpp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar. Di nuyu bu baax Sëriñ Saliou Touré, di nuyu Sëriñ Cheikh Touré, ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, kàttanal ko, may ko tawfiix. Waaye di nuyu it Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacke moom Serigne Mbacke Madina, waaye di nuyu it Serigne Mbacke Madina moom Cheikh Abdoul Khadim, di nuyu Serigne Bass Mbacke moom Serigne Soubeyrou Mbacke, waaye di nuyu Serigne Khadim Lo Gaydel, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla kartanal leen, defal leen tawfiix. Noonu lañ koy ñaanale mbooleem ñi nga xamante ne ñoo ngi baaxoo ànd ak ñun di ñu seetaan ci waxtu wii ci yor yorub àjjuma bu ne, ngir di taataan waxi Yàlla ak waxi yonente bi ak waxi mag ñu baax ñi nga xamante ni ñoom la ñuy saytu seeni mbir. Di ñaan Yàlla defal ñu tawfiix ci sunu télé bii nga xamante ni mooy télé La Dépêche TV, ngir li di Serigne Mouhamadou Diop Junior. Ñu koy ñaanal Yàlla comme niñ ko baaxoo ñaane rek. Waxuma fi télé yem mu yem fi, Yàlla na dem ba gën a kawe mboolem télé bu nekk ci àdduna bi, ndax Yàlla ku ko ñaan dong la bëgg, te loolu lañ koy ñaan, mooy sunu yitte ci télé bi. Ndax télé bi kat niñ ko baaxoo tudde rek, ànd ak yéen ci jataay bii nga xam ni Mafatihul Bichri, waaye nag ñu tënku ci waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Di ziyaare ñëpp. Mu mel ni Muhammad, dañuy santaat Yàlla, dellu di santaat Yàlla, dellu di santaat sunu Boroom subhanahu wa taala ci tawfiix gi mu ñu may ak kartan gi mu ñu may ak pexe mu rëy mi mu amee ba téyel ñu sunuy ruux ba ñu fekke bis bii nga xamante ni fekke woon nañ ko daaw te fekkewaat ko ren te mu jàll te dara daluñu ci. Ñu ko ciy sant bu baax. Muy bis bu màgg, di bis boo xamante ni bisub ndamul lislaam la, di bis boo xamante ni bokk na ci bis yi Yàlla gën a fonk, di bis boo xamante ni jullit bi war na caa def ay jeexital ba bu tëddee du tala nelaw. Gàtt bi mu lottal sax bu koy lekk xelam war naa am fu mu dem ba du mën a lekk ba suur. Waaye nag lépp dañ koy delloo ci pexe sunu boroom, delloo ko ci bëgg-bëggu sunu boroom, delloo ko ci sañ-sañu sunu boroom, delloo ko ci kàddoom ak màggaayam ak tedd ngaam ak lépp loo xamante ne rek neex na ko. Yàlla nañu gëm loola te xam loola te sopp loola te def loola. Muhammad, bis bi may wax ni bisub jàngat la. Ginnaaw ba ñu lottalee sunuy gàtt, togg ko mu neex lool, ñu xotti ci yére sañse ci, ñi mën a dem julli ji dem julli ji, te julli ga di julli sunna, ñi mën a togg toog togg, ñi mën a lekk dara dalu leen ñu lekk ko. Loola day tiraanga joo xamante ni bu ñu soolee fa ko sunu borom jëlee ak fi mu ñu ko indili, sunuy rongooñ warta fer ci bis boobu. War nañuy toog di tafoo comme ni mu ko waxee woon ci kàbbaram yu sell yooyu nga xam ni moom rek la ñuy kàbbar, muy allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, di tudd màggaayu sunu borom bi. Xoolal diggante bi Yàlla jaarale sunu bakkan yi ba mën koo muccal. Amul kenn ku fa mënoon a jaarale sunuy bakkan ba mën koo muccal ku dul sunu borom subhanahu wa taala. Moo tax nañu xalaati Muhammad, bépp cër bu Yàlla bind ci yow nga moy ca Yàlla, la nga ca moyee Yàlla taxul Yàlla bind ko, nga jaamu ko ci rek a tax bind ko. Ndax bu ñu muccul woon ci bis boobu yi duñu tala mooy Yàlla, te kon dinañ dund dund ko fee metti. Waaye xoolal teraanga ji koo am ngénte Am xar ngay jëli, wala bëy, wala nag, wala loo mën a am. Boo amee dëj, aw nag ngay jëli. Ba amee céet, nag ngay jëli. Lenn lu nekk sunu borom ni la léegi bi mu bindee li lépp ñu dëj ci tabaski nag, lenn lu nekk dama la ko cërale bisu boppam boo xam bu amee loo rek ca la sam xel dem. Bu dee dëj loo mën di am boo amul nag doo am lu la gënal. Ah, waaye bu dee tabaski loo mën di am boo amulum xar du la gënal. Ah, bu dee màggal yi dikk, gileem yi ciy dee, nag yaa ngi ciy dee, bëy yaa ngi ciy dee, lépp a ngi ciy dee. Kon dañoo war a jëlaat nag sunu bopp nag delloo ko ci nag. Wala xadd karam naa banni adama wa amalnaahum fi l barri wal bahri wa razaqnaakum min at-tayyibat. Xoolal Ibrahim ba muy wax doom ji naa ko inni ara fil manam, naka man bi ma tëddee di nelaw daal daa mel ni damaa gént. Te géntuk yonent ndigalal sunu borom la. Waxoon naa ko keroog, géntuk yonent ndigalal sunu borom la. Nga gis la mu gént, ni ko loo gént? Mu ni inni asbaxuka fanzur ma saata raa. Waaw, waxal li nga gént. Mu wax ko doom ji. Doom ji lu mu ko tegal? Nungu dogalu sunu borom. Ay ko amoon doom fi mu ne. Waa léegi nag ñun ñi am doom di leen woo di leen yónni ñuy bañ nag. Am sa doom woo ko yónni ko mu bañ. Am sa doom ngay dem ca jàkka ji ñi ma woo ni ko nañ dem ca jàkka ji nga julli. Am sa doom ñi ma woo fëgg fajar, fajar ñi ma woo koo fëgg ni ko jugal julli ji. Xoolal kii liñ ko tegoon te mu am 70 ans la am. Ñii ne nañu am na 90 ans bi muy am kii di Ismaila moom Ibrahima. Waaye bi dogalub sunu borom ne cëpp ci moom rek daa xëy ni Ismaila kaay. Lu ko Ismaila tontu? Yaa abati ifal ma sa ta'maruun sa tajiduni insha Allah maa dabirin. La ilaha illallah. Papa jëfal la soob, na la leer ni man dinaa bokk ci ñiy muñ. Dogal bi wàcc ci sa kaw dal ci sama kaw, di nga ko jëf ngir kan? Day dogalub sunu borom te lu tukkee ca Yàlla jëf rek la tudd. Donte xam nañu xekma ba, donte xamuñu xekma bi, Yàlla bu digalee dañoo war a def, waaye bu teree dañoo war a bàyyi. Ah, mu ni ko jëfal lu la soob. Yaa abati ifal maa tu'mar. Eh yow jëfal lu la neex, liñ la digal def ko. Dañ laa digal nga lottal ma, papa tër ma lottal ma, nangu naa. Ngir lan? Suñu maa weddi dogalu sunu borom, surtout mu jaare ci yow mi sama baay. Waaye yow mi sama baay suñoo weddi dogalu sunu borom, surtout mu ñëwee ci yow ngént di digalal Yàlla. Sama yaay siñ te weddi. Ñu ni ko lu tax? Mu ni yaa ko yilif, yilif ma. Kon Haajara du weddi, te li ñu bëgg da ciy ànd, ndax dafa bëgg am ngërëmal sunu borom. Te lu tukkee ca Yàlla boo ko defee am ngërëm, lu jógee ci leneen lu dul Yàlla boo ko defee ami duma. Kon bàyyi jëfal. Waaw, xoolal njàngat moomu ñu war a jàngat foofu. Ana moo ki nga xam ci fajar gi day bàyyi waa këram ñi nelaw ba 10 heures, au lieu que mu yeewu leen fajar gi, buy julli tisbaar du leen soññi. Xoolal ki nga xamante ni sëñu ta taxaw ni soxnaam defal nangam ngir ragal gu mu ragal soxnaam, donte dogalub sunu borom wadd na ci kawam, Yàlla ni ko defal lii sa soxna si, day lànk. Waa léegi njàngat moomu nag fu ko julli di teg? Ah, te koo fi gis mu am ndam, ndam la mu am mu nga tukkee ca dogalub sunu borom. Xoolal Sëriñ Tuubaa bi muy julli ci géej gi, julli wàccoon na ko ndax tegatuñ ko ko, waaye nag dogalub sunu borom du ko wàcc, muy waxtu wu julli jot na. Te Sëriñ Tuubaa am na gëm-gëm bu wér ni ndox mi Yàllaa ko def ci géej gi, ndox mi yëngalul boppam, Yàllaa ko yëngal. Xam na ni ndox mi ci ndigalal sunu borom lay doxee, ndax ndigal mooy li am solo. Xam na ni ñii doxuñu ci ndigalal Yàlla, te nag Yàlla du seetaan ki doxul ci ndigalam muy ànd ak moom, kii dox ci ndigalam mu koy seetaan. Xoolal xaswatu badril kubra, saxaaba yi ñaata la ñu woon? Waaye xoolal yëfar yi ñaata la ñu woon? Xoolal ñaata gileem la ñu amoon? Xoolal jullit yi ñaata gileem la ñu amoon? Xoolal jullit yi nañ tuutee woon. Waaye bañ dikkee, xam nga tax ñu gañe? Dañoo dox ci li leen seen dogalu borom. Ñee dañoo dox ci dogalu seytaan, te seytaan nag li muy am comme kartan Yàlla ak ëpp doole, ndax Yàlla xudraam ak iraadaam yimul fenn, tàmbaleewul fenn. Kon mbokk yi, am njàngat la ci bis bii ñu génn. Amagul 8 fan, ajjuma la 6 fan, samedi 7, dimanche la 8. Nañ ci defum njàngat nag, nga xam ni nit ki li ko Yàlla digal ci njabootam, Digal ko ci soxnaam, digal waaye soxna seen li ko Yàlla digal ci borom këram na ko nangu. Xoolal soxna si jamono jii, ku ci amoon doom da ngay gis sax kuy jël sa doom di ko yóbbu ca daara ja, yaayam taxaw wala jabaram taxaw ni la du dem ca daara ja, nga bàyyiwaat ko. Kon kii bu Yàlla dogaloon dogal bii ci moom du ko def. Ah Muhammad, nañu xalaat, nañu xalaat. Xoolal Ibrahima, waaye tey lu ko Yàlla jëlal. Xoolal Safa, xoolal Marwa, mi ngi bàyyi ko ci ñoom ñaar. Xoolal maqaama maam Ibrahim, xoolal loola, kenn du ko fàtte ci àdduna. Te li gën ci àdduna bi ñoom ñoo ko fi indi, muy Ismaila ak Hajara ak Ibrahim. Ismaila bi mu nee bàyyi na nga jël morso bu ñuul kukk nga takki ko samay bët, foofa yaram war naa daw. Xoolal tey boo tëroon sa doom di ko lottal, sa ñeenti bët dajeeg moom, mu siggi xool la, ngay tudd Yàlla, jël paaka daas ba mu ñëw, ngay tudd Yàlla, teg ci sa baatab doom di xool. Xoolal yërmande ji nekk foofa. Sa doom bu la kere ngay bëgg a dee, pont dong bu jamee sa bopp ngay bëgg a dee, ñu la ee reyal sa doom nga sante ma ko man Yàlla. Waaye loolu yomb na. Ana mu jógal fëggal say doom, fëggal sa soxna bu waxtu fajar jotee, ne leen jóg leen julli ji, maa ngi dem jàkka ji te ñëw. Wala góor ñi nañ leen dem ca jàkka yi, yéen jigéen ñi lan leen julli bala maa ñëw na ngeen julliwaat. Am na borom kër yoo xam sëñuñu loolu, te loolu di farata, te lii sunna la. Am na ñoo xam lu nekk ñàkk nañ ko tabaski gi, xotti nañuy jas ne 10 mètres, mètre 12 000, loola ñaata la? Am na ñoo xam jënd nañu mrakis 9000, 8000, 10 000, loola ñaata la? Am na ñoo xamante ni parfum bu cher, wattu def lu ne, yore seen sijaada bu rafet, jaagar jaagar yi dem ba ca jàkka ja wala fañ doon jullee ayit gi ñu julli fa. Bañ taxawee di julli tisbaar fàtte nañ ne Yàllaa leen ni julli leen. Yow nan ngay mën a nekk ci buntu kër gi, fanaan ci buntu kër gi, te néeg bi kenn néewu la tëj nañ ko, ngay fanaan ci buntu kër? Ah, est-ce que fanaan ci buntu kër dagan na? Déedéet. Noonu rek la mel, noonu rek la mel, ndax lii farata la, di julli juróom farata la. Sunu borom ni la boo ko mënee da nga koy def te wàccul kenn nag, fa muy wàcc nit Yàlla buñ fa àgg. Waaye lii sunna la, boo demee baax na, waaye boo demul doo ci ami duma. Lii nag boo ko deful dama lay duma. Yow nga ne li ma Yàlla lay duma soxlawuma ko, li ma Yàlla dul duma laay wuti. Bari na ci. Am na ñoo xam keroog la ñu mujjee julli, talatuñ ko sax, xalaatutuñu ni dañoo war a julli. Bañ ci paree boñ jaagar jaagar, sama sañse baa ngi nii, foto ko dugal ci TikTok bi, wane ko, daa di nii wane seenum xar ja fere ci lu bari. Yàlla ni leen hey, yéen ñii li ngeen def soxlawuma ci dara, soxlawuma ci dara. Ndax lan? Bët da caa jiitu. Yéen li ngeen def bët, man samay mbir, man Yàlla damaa siis ci samay mbir, bugguma kenn du ko wan. Da ngay def rek bàyyi ko man ma jël ko waneel ko sama bopp, waaye samay mbir kenn du ko wane. Xam nga Yàlla daa garaaw, Muhammad, Yàlla dafa garaaw. Yàlla bu Yàlla dogalul woon xar ma ñëw ba maam Ismaayila ñu rocc ko roof xar ma, ay waay kon du ñu tala toog ci télé de, wallahi azim du ñu tala am daaray Alxuraan de, wallahi azim du ñu tal dara. Boo amee doom kon dañuy dem ba lekk nit day doon sunna ci ñun. Waa léegi ko amul doom de bëgg a jëndi doomi jàmbur nooy def? Allahu akbar. Yow nga tër doomi jàmbur, tër baayub jàmbur, tër rekki jàmbur, tër magi jàmbur, tër ndijaayi jàmbur, tër jarbaatub jàmbur, rendi tudd Yàlla, ñu def ci cin li, def diwlin saaf ba mu ñor, yàkkal la, def xeeti nes neseer yi muy àndal, nga taaj ji lekk. Waaw, boo paree doo sant Yàlla ku la defal teraanga jooju. Kon tabaski bisub jàngat la, jàngat bu rëy nag, waaye nag bisub nangu ndogalub sunu borom la. Waaye boo ci jógee nag xamal yow mi lii Yàlla tege kat da ci misaal, waaye daa bëgg nga defal ko ko. Reyloowu la sa doom nag. Waaw, moo waral sax bi mu dikkee, xoole xoole Yàlla Muhammad, benn jàngat tuuti. Xam nga mënoon naa bàyyi ñuy reyante ci sunu biir ñun Yàlla, ah, waaye rey bakkanu doomu aadama te tey ko dafa xaraam. Nee na boo reyee benn bakkanu doomu aadama te tey ko, mel nga ne ku rey mboolem bakkani xeetu Seydina Muhammad. Wala léegi xooli ñii di reyante ngir lan? Kon ñun la ñu Yàlla tegoon nañ ko teggi. Teraangi jiñ Yàlla defaloon dañu Yàlla soxlawuñu. Léegi dañoo aw suñu yoonu bopp, reye ngir alal, reye ngir pouvoir, reye ngir lii, reye ngir lële, reye ngir lële. Ah, xoolal rek, dem na ba ci lii ñuy tuddee xaw ma xbet xaw ma bari, tax na reyante gu bari am. Carte gii ñuy def nii, pourtant loolu gouvernement bi xam na ko, mën na ko fee génne. Bu ko fi génne woon reyante dootul amati.
Parce que boo demee def xbet, kee gañe la 500 000, nga jël boole kook say morom ni leen diw gañe na ma 100 000, kër leen ko. Buñ ko créé xeex ak moom rey ko, récupérer 500 000 yooyu nga jox leen ca dara, nga téyewaat sa ak 500 000 muy 1 million nga téye ko. Loolu doo nga fi indi rey gi de. Carte gi doo nga fi indi rey bi, leneen indi fi rey bi. Lan moo tax gouvernement bi di ko nangu? Ah, ma ni réew mi caaxaan bari ak mooy Yàlla bari fa. Looloy affaire bi. Coow li loolu la. Xam nañ li fi indi reyante bi, ñoom ñi ci kaw xam nañ ko. Xam nañ ko de. Ñi fi reyet xam nañ leen. Waaye nag bu la Yàlla booleel, Yàlla na la Yàlla boole njiit loo xamante ne xam na kan mooy Yàlla, njiit lu xam Yàlla ca na njiit ya daan jiitee ak nañum téye am réew. Boo demee ci li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata ash-shitaa'i wa sayfi falyabudu rabba hadha al bayt alladi ataamahum min ju'in wa amanahum min xawfin. Yàlla wax na nit ñi téyem réew. Waaye nag loolu buñ ko buggut a topp, buggu ñoo roy li ñu Yàlla indil, dañuy sonn. Te gis nga bu ñu demee ba sax ci mooy Yàlla, ba sax ci mooy Yàlla, dëkk bi day dëgër, dara dootul amati. Ndax Yàlla kat ña muy jox mooy ña koy jaamu dëggi dëggi jox, ñam koy defal mooy ñooña. Reyante bi xoolal ni mu toll. Te pourtant rayoon nit dagan, Yàlla ni bàyyi leen Ismaayila ñu rey ko. Kon ku rey nit kenn du wax, ah, kon ku rey nit kenn du wax. Waaye bi mu demee bar xaraamal ko, daa ne araamal naa ku rey benn bakkanub jullit boo xam da nga koo rey ci lu dul yoon. Pourtant bari nañu fi war a rey te kenn reyu leen. Ñi ñu war a rey rek la ñuy rey. Te carte gi ci ëpp, carte gi moo ci ëpp, ak yeneen ak yeneen yi xaw a nuroo xeeti carte yooyu ñoo ci ëpp. Ah, baar yaa ngi fi ñuy jaayee sàngara fees fi dell. Ah, yeneen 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 yu kenn mënta lim. Ah, kon léegi yooyu bu ko gouvernement bi xamee, parce que moom lañ sañ a wax ndax moo nekk ci kaw nguur gi, moom moo man nit lii dama ko fi jëlee mu jóge fi, mais moom dong nag moo ko man. Ah, lu fi nekk nag xam na ko. Amul menn réew moo xam ne nit jiite na ko te la fa nekk xamoo ko, amoo ko, amul. Xanaa kay da nga koy xam, teg sa tànk ca loola, jëfanteeg ña fa nekk ñu bàyyi ko ci mbon. Xam lu baax, teg sa tànk ca loola, jëflanteeg ña fa nekk ci mbaax ñu tef def ko. Waaye amul menn réew moo xamante ni ah waa bu fekkee njiite réew mi moom lañ jox réew mi, bu daree dugg ci réew mi du ko xam, kon ban méthode la am ci réew mi bañ ko koy jox? Ban méthode la am ci réew mi bañ ko koy jox? Lu fi dugg xam nañ ko, lu fi génn xam nañ ko, lu fi am xaw nañ ko. Ah, am na ñuy policier, am na ñuy gendarme, am na ñuy militaire, am nañu sapeur, am nañ lépp. Waaye est-ce que matuwaay bi yem seen diggante ñoom, est-ce que matuwaay bi ñu war a jël ci xeet wi, est-ce que ñu ngi koy jël nag? Policiers yi moom dóore dong lañ man, dóore képp lañ man, képp. Te policier warta dóor, warta dóor. Ki ngay dóor ab jullit la, ki ngay dóor sa mbokkum jullit la, ki ngay dóor mën naa am moo la ëpp doole sax, waaye tenue bi nga sol yow moom la la respecté. Kon yow joxaatal tenue boobu nga sol respect ngir lan? Drapeau ba ca nekk vert jaune rouge wala déet. Waaye waroo si wax ni sol naa tenue bi rek ku ma jekku dama lay dóor. Déedéet, bis dina dikk ñu summi la. Buñ la summiwul it bis dina dikk nga jeexal tenue boobu keneen a koy sol. Te ba boobaa mën na laa bañ a xam. Te ñàkk kersa gi nga amoon ba koy wane ci tenue bi mën naa am ñàkk kersa gu la ëppale ba boo dikkee mu wan la lu raw loola. Kon Muhammad ñoo ngi tuub tey jégalu bu baax di wax ni waxtaan wi jeexul waaye waxtu wee xat te ñoo ngi ziar ñëpp di wax ni li fi nekk ci mbon Yàlla na ko fi Yàlla jële, li fi nekk ci mbaax Yàlla na ko fi Yàlla saxal. Yàlla na daaray Alxuraan yi gën a sajj, gën a bari, gën a takkarnaase. Yàlla na jumaa yi gën di rafet, Yàlla na jumaa yi gën di fees. Yàlla nañ Yàlla suturaal, defal ñu tawfiix. Seen mbokk Moustapha Ka moo doon ànd ak yéen ci jataayu Mafatihul Bichri ci télé la Dépêche TV ci yor yorub àjjuma bu ne. Di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawfiix, defal ñu sutura. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.